Ah, dañuy bàyyi ba guddi, néew bi jóg jël ko bokk xanaa. Ah, nit dee nga ñëw taxaw ñaanaloo ko, génne 100 000 sànni fa. Moo tax gars yi bi ñu muusee bàmmeel yi dañ koy tabax ba mu naes, dóoral ko ay jaarukaay nag, ay aléatoire, dóor fa ay gris, ngeen di sànni. Gis nga xaalis bu bokkoon ci siyaare néew, billaahi wallahi rasulullah, Arabie Saoudite mooy ëpp alal ci àdduna bi. Ngeen foog ni li nekk ci ay jullit asiatique li ñu ay milliardaire, multimilliardaire, bu doon bàmmeel yonte bi dañ fay sànni xaalis, kon nu muy mel? Ah, ñoo dàq a joxe. Jàkka yeeg jumaa yi ngeen di dégg coow li bëri yëpp ñoo ko fiy def. Alal bu dul jeex la ñu yore. Mais yonent bi jàngalewu ko. Yonent bi xam nga loo koy defal boo ñëwee di ko ziyaare: assalaamu aleyka ya rasulallah, ñaanal ko jàll. Yàlla musal na ko ci li mu doon ñaan. Xam nga lu yonent bi doon ñaan? Allahumma la tajal qabri wasanan yubad, ishtadda gadabullah ala qawmin ittaxazu qubura anbiyaihim masajid. Bi ko yonent bi di ñaan, 5 fan moo def ci dundam. Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi ne: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan. Mi ngi tëdd ci lalu dee nii, ne Yàlla maa ngi lay, allahumma, ay Yàlla, laa tajal qabri wasanan, Yàlla sama bàmmeel Yàlla boo ko def bërëbu xërëm bu ñuy jaam. Mooy lan? Rang. Nit dee ñu war a ziyaare, ñuy rang. Ahlu 10 000 côté bi, ahlu 1000 francs côté bi, ahlu 250 ñoom dañu xaar ba ñu la jàll. Imaginez bu loolu bokkoon ci diina, ñaata la ñuy sottil yonente bi? Parce que bokku ci. Dafa am ay doomi ki tëdd fii, ay doomam ñoo bëgg lu yomb. Bu ngeen ko fi solee guddi ñu rocc ko, jël ay peel tibb ko yóbbu jëriñoo ko. Astafurlah. Subha, gis nga ñaan bi daf may tiital. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñay def loolu, ulaika shiraarul xalqi inda Allah. Ñi yées ci kaw suuf, ñi yées ci mbindeef yi Yàlla bind, ñooy tabax bàmmeel di xaar ñu fay sotti xaalis di ko ziyaare. Billahi alladi la ilaha gayru. Hadis bu wér kéng la. Yonent bi ku mu ne yaa yées, boo ne yaa fi gën, sa bopp ngay nax. Ulaika shiraarul xalqi inda Allah, wallahi alladi la ilaha gayru. Loolu la yonent bi wax.